Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte TV ak Lutte Sénégal. Ñu ngi fii ci arène nationale ak Momo Production taxawal journée d'espoir, muy diggante Xeeru Ngor numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Mbaye Tine Junior. Mu war a nekk le 15 octobre, muy combat bu nga xam ne combat espoir la. Ñu ngi taxawal ñaari mbër, muy Mbaye Tine ak Xeeru Ngor. Xeeru Ngor, maa ngi lay nuyu de la siyaar.
Waaw, maa lay fay. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Yee, maa ngi sant waa àdduna yëpp. Yee, di wax ñëpp ne leen waaw, le 15 octobre incha Allah, Xeeru Ngor ak Mbaye Tine, Iba Mar, na ñëpp ñëw incha Allah.
Bi nga fi mujjee, ndam nga fi jële sa diggante Koña, tey nga ñëw jëlaat kii di Mbaye Tine Junior.
Waaw, mu fi mujjee si pôle bu daaru laa mujj sax. Waaw, comme dab rek.
Comme d'habitude.
Waaw, dañ nekk si yoon, am luñ bëgg. Waaw, Amaan dafa am ñoo xam te ne comprendre ñu, mais ba bés ba incha Allah.
Fi nga jaaroon nga jaarat.
Waaw.
Mbaye Tine, ziar naa la.
Thier, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur. Di bëggee waa Géewaay gu may yeewoo, ñetti mbaar, Baxdaad, Gunaas, ñàgg, Kolobaan, Petersen. Waaw, di bëggee ñëpp Géewaay gépp ak ñi ma àndal nii. Ah, maa ngi sant di leen gërëm, ndax ñoom sama combat du ñoom jàmm. De keroog ba démb ba combat bi taxaw, man leen gis ngeen ne coono gaana xam nga amatina, xam la, mais lamb la ko waa. Waaw, le 15 octobre ñu ngi naan Yàlla, Yàlla defal ñu dem si kaw Xeeru Ngor.
Xam nga Xeeru Ngor?
Xam naa ko, ndaanaan la, mbër la.
Waaw, dóor yi.
Non, borom non, champion la. Mais ñun moom ragaluñ loolu, Thier. Man.
Waaw.
Xaw ma lu ñuy wax, mais ragaluma loolu moom.
Ragaloo loolu.
Waaw, moom kay ba am ne prix. Billaay walaay, bu reculé ma du ma reculé.
Doo reculer.
Incha Allahu rabi.
Nga jógee ci victoire sa diggante Boy Yëmbal, ñëw jël Xeeru Ngor, lan moo la ko jël?
Waaw, damaa bëgg am lu ma wane si làmb moo tax. Waaw.
Fi nga ko bëgg a wane.
Ndax daan naa Booy Yëmbal.
Waaw.
Waaw, mooy loolu quoi. Mais si bërëb bi laa bëgg a wane ne man booy du ma seen morom. Incha Allah.
Ndax loolu dina yomb? Njool la de.
Non, mbër la, nee naa la champion la, mbër kaamil la, mais bu jour ba la 15.
Waaw.
Dama koy daan.
Da nga koy daan.
Incha Allahu rabi.
Mbër, yaa ko dégg de.
Non, loolu du ma si débat sax, parce que wax ju bari moom, wax ju bari feesalul biir quoi. Man du ma wane waayu kenn. Man du ma wane waayu kenn.
Waaw.
Ku bëgg loo wane, dama uti sab nooy neex fële wala sa mburu mañ xooj.
Nee da lay feeñal.
Man du ma mburu mañ xoojab kenn la ma la wax. Pour mu leer. Barke Seydina Mohamed, ki ëpp doole si làmba ji ba taxawee si ma kanam.
Waaw.
Bari bi si dañoo jëflante. Pour mu leer.
Waaw.
Moom na bàyyi xel loolu.
Ki ndaanaan la de.
Man lijjantiwuma li mu doon, li ma doon laay lijjanti. Man maay le géant du Cap Vert. Ngor, Wakaam, Yoff dañ ma yaakaar.
Le géant du Cap-Vert. Nga ne doo mbëru lan?
Du ma mburu mañ xoojab kenn. Ka bëgg mburu mañ xooj ku dem uti ka. Waaw.
Waaye du ko awee ci yow.
Dama dul mburu mañ xoojab kenn. Ka mu mën taka doon nag. Moom daa comprendre wul boo bëlee mu ngi wax nag.
Waaw.
Mais xamul ne wax yi ma wax mu ngi gën a dugal boppam.
Mi gën a métti ci moom.
Mu ngi gën a dugal boppam.
Waaw. Yaa ko dégg de, nee na mi gën a métti ci yow.
Thier, loolu laa bëgg. Xoola te bu jour ba si biir géew bi.
Waaw.
Dinaa ko wax loo xamante ni xoola xolam day dagg ndax mu ñëw, loolu laa bëgg.
Nee na nekkul mburu bu ñuy xooju, xawma kenn, xawma lu.
Nee naa la Thier, kii du dara wala déggoo ma. Barki Serigne Bamba, kii du dara. Thier, kii ñi ma bëreel, Thier kii moo si gën a néew doole, moo si gën a néew bëre.
Mais li ma jaaxal, day ndaanaan di njool te day xeex di bëre.
Non, champion la. Kii loxo yi la yaakaar, kii bu dul loxo yi mënul daan mbër ci làmb. Wala déggoo ma, mais bu jour ba mu ne pire maam billaay li ñuy jëflante.
Mais bu ànd ak lébu yi, ànd ak waa yabooy.
Sóoraale.
Waa Yoff.
Kii xool, kii amul lu may sóoraale ci moom. Amul lu may sóor si moom. Waaw, yow man tamit kii amul lu may sóor si moom. Kii su ma demee ba am lu may sóor si moom, jarul may lekk avance am nañoo dëgg Thier. Barke Serigne Bamba.
Nee na du mburu bu kenn.
Mburu mi dama koy xooj.
Waaw.
Ponce ko, lekk ko bu jour ba.
Ba jour ba.
Def si soow, def si suukar.
Poñse ko.
Incha Allahu rabi, waaw.
Mbër, yaa ngi dégg loolu.
Man li ma la wax laa lay waxaat rek. Gis nga nekk fii di wax moom mooy tontu. Man maanaam loolu sax arrangé wu ma. Mais maanaam man du ma mburum kenn.
Moom bu jour ba yaakaar la day jàpp Mbaye Tine du ma ko daan ko.
Nee na nekkul nooy neexu kenn.
Mais man tamit neexuma nooy neex kenn, Thier. Man kii mbër la, kii champion la.
Waaw.
Kii ndaanaan la. Man kii su ma toogee naan ay nooy neex la, damay wax lu ko neex. Kii mbër la. Ndaanaan la ci làmb, kii champion la. Barki Sëñ Bamba Thier, loolu moo tax ma jël ko. Mais bu xoola, mais bu nekkoon ndaanaan du ma ko jël.
Doo ko jël.
Billaahi.
Mbër, yaa ngi koy dégg, nee na ñaanuloo dara, Te loo ko may mu jël ko, te lijjantiwul ak sa njoolaay ak sa xeex, sa mën a bëri.
Man bu mu may dara, soxlaa ma lu mu may may. Lu may am maa koy jëli sama bopp. Muy wax léegi naan ay si ginnaaw la dëgg ne man nekkuma si ginnaaw kenn, maay tëdd fil écurie olympique de Ngor. Man fi ma ñëw si làmb maa fa ni sama bopp. Topp ma si ginnaaw kenn de, topp ma si ginnaaw kenn. Su may booy laa yar ñu nekk suma ginnaaw, su may rakk. Man maay tëdd filu écurie olympique. Moom bu gëmee boo massa man mii nekk xale bu ndaw diriger écurie. Yaa ngi comprendre? Yi muy wax nii ay terre à terre la, ay day entraîné. Ñun xam naa dañuy nelaw.
Day nelaw.
Ñu dëkk si booru géej gi. Saa buñ tisoolee àgg fi ñu bëgg a dem. Waxal la moo
Lu am nga, lu am Ngor.
Xam na ko. Lu fa am xam na ko. Xam na ko. Kii am na lu fa xew. Mbër Ngor yi moom mii laay moom nante la du seer.
Non, non, loolu ay wax.
Nante la du seer. Non, xam nga tey jii, xam nga lii télé yaa ngi may dégg te man am na yoo xam ne du ma ko wax si télé. Mais moom xam na li may wax bu baax, Ngor xam na li fa am.
Li ngay wax xaw ma si dara. Ay wax day leer. Ngor la moo fa xam. Waxal la moo am Ngor. Booy yow booy wéroo. Parce que boo wéree di weesoo nga toog fi naan Ngor xam nañ li fa am. Yow Ngor xamoo fa dara bu dul place bi. Xamoo fan la Ngor commencé, fan la yem. Nit da ngay wax loo maîtriser. Te yaa ngi dugal sa bopp si waa Ngor nag.
Mi gën a métti ah.
Yaa ngi dugal, yaa ngi billahi, yaa ngi dugal sa bopp. Yaa ngi Waaw, doo ma may jàmm.
Lébi dañ may ngemb. Lébi dañ may ngemb man.
Doo ma may jàmm nga am li mu la ngemb.
Tubaab jalaaw yéen dañ may ngemb, barki Serigne Bamba.
Li nga wax ni yaa ngi gën a dugal sa bopp.
Dañ may ngemb.
Wax na la sa, wax na la.
Dañ may ngemb.
Boo paree nga may ma wax. Pare nga. Sànq wax na la benn affaire. Xaa maam lu ma ko wax ba pare. Wax na la sànq, wax na la sànq benn. Waaw, boo paree nga may ma. Boo pare nga. Wax na la sànq benn affaire. Nee na la yaa ngi gën a dugal sa bopp parce que ay problème bàyyiw laa ko xel. Li nga wax nii yaa ngi gën a dugal sa bopp. Ki nga waxal nii nee naa sànq baar bi bañ duggee si góob bi dinaa ma wax la xam te ne dama merloo. Man maa la gën a sportif yow. Munoo ma wax lu ma merloo. Mais li ma bëgg a def, virgule du ma ko si teggi su ma diggante yow.
Acca wotal.
Du ma jël décision pour def la ko yow. Du ma jël virgule di ko si teggi.
Acca mbër, wotal.
Jour ba dinaa la dóor ba nga daw yow.
Mbër, wotal.
Maa la ko wax.
Mbër, wotal, wotal, wotal mu gaaw. Wotal mu gaaw, wotal mu May ko, may ko, may ko.
Waaw, di woo waa Ngor rek. Di woo sama papa docteur Niang, borom suma assistance. Man suma sponsor laa yor, bokkuma booy yi. Man sponsor laa am, chaque fin du mois dañ may fay. Su ma amee combat dañ may jëndal ay sept bolok, six bolok. Bokkuma mbëru deux bolok yi. Ñoo xamante ne boo leen proposé promoteur sax duñ ko bëgg parce que amuñu mbooloo.
Amuñu mbooloo.
Comprendre nga? Ñooñu noonu maanaam sa wax ju bari ji da ngay mobiliser. Kii ay trois bolok lay jënda. Kii mbëru trois bolok la, man ay sept bolok laay jënda. Promoteur bu ma bëree nga soxlawaat ma. Mais yow amoo mbooloo, amoo dara, amoo coow.
Mbër, wotal, wotal mu gaaw.
Xam nga di wax docteur Niang na jënd 10 bolok. Wax ji jeex. Iba Mar dama koy tëj. Billahi wala su yéexee ay supporters bu ñëwee ci biti la ñuy toog. Ko ëpp mbooloo wax na am ndam. Mais di wax ne waa Ngor gépp maa leen di woo, géant bi muy tàllal loxoom comme d'habitude. Kii dañ koy teg loxo rek.
Mu jàll.
Teg ko loxo mënut a ñàkk.
Acca baax na, jaajëf. Mbër, wotal mu
Waaw, maa ngi woo waa Guèye, di woo Bokum. Bokum maa ngi koy woo mu jël ma 10 boloku billet. Bokum ba dee Salim bu Lagrose. Kooku sama papa la, sama lépp la ci maa ngi koy woo ci combat bi. May sa sant yàlla boutique maa ngi koy woo, Ndongo Kolobaan, Baydi Ba. Baydi Ba maa ngi koy woo ci combat. Lat Diop, Lat Diop maa lay woo ci combat bi, nga jàppal ma ci combat bi. Lat Diop maa ngi lay woo ci combat di woo waa Guèye ñëpp nag. Maa ngi waa su ma limee damay juum. Gunaas woo naa ñëpp ci combat bi.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.